Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi
Man kay xamoon ndax.
ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Dakar wala Médina, seet si le grand champion Kéwel. Ñu seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci wàllu làmbu, waxtaan ak moom ci actualité. Ñu nuyu ko bu baax. Danañu fekk mook doomu ndeyam Fils de Katia, mu jëm le 21 avril digganteem ak Aboy, ah Aboy champion bi. Mun naa nee naa ko nag am na combat. Ñu nuyu ko bu baax moom Kéwel, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Siyaar naa la Mohamed, maa lay nuyu bu baax a baax. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, ñooy sant sunu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal sunu yaay mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal suñu papa fa mu nekk dàqal ko fi mu jógee. Xam nga, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, suñu président bu bees bi di ñaanal, di ko ñaanal Yàlla yéen bi oyof lool ci moom. Waaw, di santaat waa Bawol yëpp, di sant waa Réfane, di sant sunu grand Bada Dione ak sunu président Cheikh Diouf, écrit Bawol gi yëpp, Ousmane Dëgër, Baye Fallou, ñooy sant ñëpp daal. Waaw.
Ok, ci lan nga ne temps yi gëj nañ laa gis de.
Dégguma.
Temps yi ci lan nga ne gëj nañ laa gis ci wàllu làmb?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, maa ngi samay entraînement, maa ngi ci li ma war a nekk, waaw, ne ci jàmm.
Jamono yi ñu passé du nga wàcc ci mbapat yi, yaakaar naa di bëre, ndax fekk naa la arène nationale keroog muy 5 millions yoo xaw ma.
5 millions yi ñu tegoon, waaw, wàccoon na arène nationale, mais Thiaka Faye moo mujjee génne quoi. Mais avant boobu yàgg génn naa quoi, 24 décembre bi génn naa ba dem génn final. Waaw, ci àll bi, waaw, Ngunjaan.
Fan la ci àll bi? Ok, nga dem fa final ñu gañe la.
Waaw. Non, gagné wu ma final bi kay, gagné wuñu ma, dañu ko séddoo quoi, lam ja dafa yàggoon quoi, ñu séddoo ko, waaw.
Yaa ko jël. Ok, am na solo. Lan la mbapat mën a may ci wàllu làmb? Dafa am loo manqué ba ko rattrapé ci làmb ji wala lan la?
Non, du question loolu sax, man yàgg naay bëree mbapat. Man bi ma bëree ak Ndongolo ba pare, defe naa loolu taxu koo yàgg. Dem naa si àll bi bëree foofu mbapat Palmarin, foofu laay nekk. Waaw, bu ma demee ci ñoom Gaskel laay nekk, Gaskel Jame, foofu laay nekk di mbapat foofu. Ay Ibou Senghor, gaa yëpp daje nañu foofu. C'est que damay soog a wàcc Dakar nii rek, mais man yàgg naay bëree mbapat. Aussi bu combat bëre door yi ku kiyee quoi, combat yi bu takkarnaasee ci yow ngay bëre lu bëree bëri, dootoo am temps wu mbapat.
Waaw.
Mais comme instant mu toll nii lam ji daa stand by, gars yi ay cinq mbër la ñuy jël di leen jox avancé ak yooyu, te ñun ñu doon ay ndaanaan yi bërekat bërewuñu, dañuy demaat defaat li ñu daa def, dañ daa bëre mbapat, kon dañuy dem bëre jiwaat mbapat, waaw.
Est-ce que mën nga rattraper li nga perte ci làmb? Dafa mel dafa am loo échec ci wàllu làmb.
Non, waaw, non, man boo ma xoolee sax am na lu ma perte ci wàllu lam nag, wax dëgg Yàlla, parce que lam bu fekkonte ne ni dox na sama côté ba léegi kon weesu naa fii quoi.
Waaw.
Waaw, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, waaw. Incha allahu rabi daal, lépp luñ ci perte lu nekk dinañu ko dabu jiwaat te dinañ ci jot. Waaw, ay xale yu ndaw lañ, dañoo teel a dugg si lam rek, waaw.
Promoteur yi ñoo boycotté Kéwel wala yaay boycotté làmb?
Non, promoteur yi booy ñu ma côté sax, xëy na man bari naa fi sax, samay morom yi fi nekk bëriwuñu, bari na trop. Xëy na du man rek, te man bëri naa ren sax, te balaa saison bee tëj damay bëriwaat, incha allahu rabi.
Ñu ngi lay wax ay combat.
Bu soobee Yàlla, balaa saison bee tëj dinaa bëriwaat, lii maa la ko wax, waaw.
Ko dafa mel ni ñu ngi lay wax ay combat.
Non, ñu ngi may waxi combat, mais nag xam nga rek mooy loolu, des fois dañ lay wax ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla nag mara naan moom du la tax a naan potit. Waaw, ñun ay champion lañ, te ay champion lañu fi daan, ay champion ñoo ñu daan, kon duñu jaay suñu koor quoi, di bëreek ñoo xam ne vraiment li nga leen di raw dafa bari, boo leen daanee du la yóbbu fenn. Mooy loolu, nañ ñu jox gaa yi ci kaw ñu bëreek ñoom. Ay champion laa daan, nañ ma jox ay champion ma bëreek ñoom. Du ma fi bëree kenn koo xamante ni bëgg a bëree tax ma bëree, non, kon ba caag ma lal ko ci mbapat mi di am dara ne ci jàmm.
Mais làmb ji noonu la tëddoo léegi ah. Làmb ji léegi noonu la tëddoo de. Ngeen di jël xale yéen ñu toll ci.
Waaw, mais nag ba ñu ñoo may xale sens fi mu toll nii moom, ba Modou Lo jëlee si ta moom, gaa yi ñëw ak ñeneen ak ñeneen, mooy loolu, ba ñu ñoo may kenn sens, mais nag na fekk mu doon xale boo xam ne nii def na parcours boo xam ne boo ko mayee sens maanaam dina jaadu quoi.
Waaw.
Oui.
Ok, yan xale ñoo fi def parcours?
Non, bari na, am na ñu may gis instant yi mu toll nii, xëy na du ñàkk dara, maanaam mooy loolu, gars yi dinañ la ko kii. Waaw, am na ci ñuy def ay preuve di ñëw ndànk-ndànk rek, mais des na sax ak seeguñu, mais ñu ngi leen di ajal daal.
Ñan la ci?
Mooy loolu, xam naa dinañu agsi léegi rek.
Ku ci mel ni ñan ak ñan la?
Non, Jarul tur, xam nga fi mu ne nii boo ci tuddee kenn wala leen rek dinaa ci waay mu mooy loolu.
Ci ban génération?
Mais man xam naa ñëpp, xam naa ne ala kuli alin dinañ ma ci mos a wax kenn ci ñooñu noonu.
Ok, Bulldozer.
Non, ñooñu ñëpp ay champion lañ.
Bulldozer mosu ñoo dox seen combat yéen ñaar?
Non, kenn mosu koo dox. Kenn mosu koo dox moom, wax dëgg Yàlla.
Ok, Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin mosu ñoo dox suñu combat.
Caatu Waalo.
Caatu?
Waalo.
Non, ñooñu ñëpp kenn mosul dox suñu combat. Man ci beneen level laay nekk, ñooñu duma laaleeg ñoom léegi.
Ah.
Waaw.
Mais naka la la Alboury di daane ngay bañ Bulldozer ak ñoom Kaw Gourdin?
Ah, mais Alboury sax maanaam tey jii, xam nga rek mooy loolu, man maa ko mayoon chance rek, Yàlla may ko ndam sama kaw. Mais Alboury xam nga ne bu ma ko daanoon dooto ñeme woo maa tudd di ma tudd ñooñu.
Ah, mais moo la daan nag.
Mais bu ma daanee it, man daan ma daa tax nga raw ma. Daan ma taxut nga raw ma de.
Lamb jamono yi nag boo daanoo yaa ngi ca ginnaaw.
Déggoo li ma la wax, men mbër mosut maa daan ba pare bàyyi ma fi. Xoolal nag ñi ma mos a daan ñëpp, ba ma dalee di bëre ba léegi, mbër mu daan Kewel féete ko kanam mos nga koo gis. Boo amee seetlu da ngay lim rek.
Ah, mais ku la daan nag moo la war a féete kanam ah.
Man ku ma daan dama la fii bàyyi dem sama yoon, te boo ma daanee doo ma raw. Loolu moom maa la ko wax.
Ok, kon yow ci ponkal yi nga choisir pour bëri, maanaam ñi nga tollool.
Nañ ma jox Bébé Saloum laaj naa ko ba son, moom laa war a bëreel, moom laa tollool. Boo yi nga may jox maa leen ëpp doole. Waaw, man bu may dee na ma gaynde rey, nañ ma jox Bébé Saloum ma bëreek ñu moom.
Bébé Saloum mën nga ci moom dara?
Non, mën naa ci moom dara kay.
Bébé Saloum.
Bu ma mën ci moom dara dinaa kon du ma toog fii di wax. Nañ ma ko jox ma bëreek moom, wala ñu jox ma Góor a Soog.
Góor a mel.
Góor a men, waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ñooñu lañ ma war a jox, mais ay paa ñii nii nga may wax nii.
Xanaa koor gee neex ci yow tey?
Non, koor gi neexul ci man. Man maay entraîner tout le temps, di def comme ni ma yàgg di def. Man maay géej, maay saal, maay fépp.
Góor a Soog de.
Chaque ngoon damay dem contact. Instant mu toll ni ñu ngi pare normal, di ñaanal Njaay Tin Yàlla may ko ndam. Waaw, ñu ngi koy pare nicement, bu ñu ndogoo la ñuy dem def li ñu war a def yëpp, ne ci jàmm.
Góor a mbëri koy laaj bëriwul de.
Non, man looloo tax ma koy laaj nag. Góora wala Bébé Saloum daal soxla naa leen trop. Tyson 2 am na combat.
Tyson 2, non, Tyson 2 combat bi yàqu na, moo kii la woon Obali.
Nañ ma ko jox, moom it bëgg naa ko. Man lu tàng laay wér de, wéruma ay yu sedd ak ay boo yoo xam ne nga leen di jàpp daan leen ñu naan moo ko mën de. Nañ ma jox ci gaa yi.
Mais est-ce que ñoom duñ jàpp ne ñoo la raw jamono ji par rapport ak ci yi nga jógee yooyu noonu?
Kenn rawuma ci, amut ku ma ci raw. Ñi ma daan sax rawuñu ma, parce que man ay champion laa daan. Ñi ma daan ci lamb, ñi ma rangale daan leen ci lamb, kenn daanu leen. Nañ ma jox gaa yooyu ma bëreek ñoom, kenn rawuma.
Ok, ba ci doo bëree kon gone yi quoi.
Bu
Doo bëree kon gone yi làmbu ràññee, xale yi nga xam ne ñooy commencé di wane. Parce que Baye Mandiaye nag ku la sonal la, Baye Mandiaye 2 keroog ñëwoon na plateau ba di wax say
Koo dégg nag ba ngay wax ba léegi lu yàgg, loolu ci yow laa ko déggee.
Mais moom sonal na la.
Non, Baye Mandiaye Moom yow loolu xam nga ñii seetaan dañoo bokk image bu rafet.
doon na wax ay kàddu de. Waaw.
Ci làmb ñaari mbër taxaw ñu xam ne lii même bu bëre ba liwut sax image bi na rafet, mais Baye Mandiaye dañoo luumaate kooku lam dañoo luumaate, c'est trop, voilà.
Kon doo bëre xale yooyu noonu?
Commentaire di ci li non, boo yooyu moom mooy loolu quoi, du ma ak ñoom quoi, du léegi. Nañu liggéey ba ca kanam. Ñooñu ay samat booy la ñu war a bëreel, ay ñoom Kewel de la ñu war a bëreel, ñoom carrière de xam nga fils de Katimi sax mooy loolu, am na nu muy demee yaa ma gën a xam, dépassé ne ñooñu nga may wax man.
Est-ce que ragaloo boo yooyu Est-ce que ragaloo boo yooyu
Nañ ma jox luur yi. Non, booy maa leen moom dama leen di gaañ rek. Yow xam nga ne ñooñu ku ma ci jël dama lay dóor dóor yu métti. Te loolu laay bañ.
Leeragu ma Man kay boo jëlee ba du ma daan kay ci lay may leer ba.
Barke Serigne Touba Mbacké, loolu laay bañ. Door yu métti laa leen di bañ a door, te xam nga loolu mooy loolu. Nañ ma jox ñi nga xam ne damay xeex ak ñoom mu métti, mais pas ñi nga xam ne man buñ ma jëlee dama leen di dóor dóor yu métti, ñooñu soxlawuma leen waaw.
Ok, noo gisee làmb li mu tëddoo jamono ji?
Non, lambi léegi moom ni mu tëddee moom, comme li ma la wax léegi rek. Gars yi dañuy jël menam mbër gayen jox ko ay 5 combats 6 muy bëree teg di daanuy daan. Dañoo war a tas affaire yi mu yaatu, parce que ñun boo xoolee écrit Bawol tey jii, ay champion nga fa, ku ci mel ni carrière bëréwul te ay adversaire am a ngi fi. Dafa war a bëre. Ay ñoom ngooñaal fay, ñooñu ñëpp ay champion lañu, Sall Ndengileer ay mbër waada lañu. Mais ñooñu ñëpp bu ñu toogee bëréwuñu itam, xam nga mooy loolu quoi. Te promoteur dañ leen a war a gëstu seeni adversaire ñu ngi ci lamb ji.
Ku ci mel ni Kewel deux victoire la tegale. Bari na ay adversaire ci lamb ji, na ko gars yi jox combat. Waaw.
Bool bool yi xanaa da ngeen a manqué ay promoteur, te bool bool nag ñoo fi ëpp promoteur. Assane Ndiaye ngi fi, Fallou Ndiaye ngi fi, ñu ne ngi fi.
Non, c'est que lamb nag non, lamb moo demee noonu rek.
Waaw.
Léegi lamb moom léeg-léeg saaru dawinu gaal la ñu koy wax, day daw ba mu yàgg mu xaw a mel ni lu weng affaire yooyu.
Ok.
Des fois day weng awe côté. Instant mu toll nii moom Medina bi lam ji daa weng lu seen côté aw ne aw beneen côté.
Waaw, maintenant moom metti na fi mu ne moom.
Voilà, lam ji dañ ñoo xaw a kii tuuti. Mais nag dina dellusiwaat parce que toll na année boo xamante nii moom ñun ñoo fi nekk. Kon bu xawee jooy tuuti dañuy nangu rek liggéeyaat te xam ne dina ñëwaat quoi. Waaw, di talalaat promoteur yëpp loxo ñu ñëw gëstuñu gëstu mbëri Bawol yi ak mbëri amul combat yëpp. Ñu fexe ñu bëre ñi ci am combat ko ci mel ni Fils de Katy. Waaw, mooy loolu. Fi mu ne nii gis nga ko lu ma war a lekk fi mu toll nii mu lekk ko parce que day waajal combat am ak aboy.
Te du wóor, looloo may jaaxal ci moom.
Wa non du léegi la doon naan soow. Lu ma fi war a lekk mu lekk ko. Si wob soow la fi teg naan ko.
Mais yéen a ngi wóor yéen. Mbëri na ñi ci wóor bariwul de.
Samtu kaa daal soow mi moom fii la ñu ko tegoon te maak moom a ko doon naan mais non, guddi gi la ñuy woor ñun.
Mais mbëri ñi ci wóor bariwul.
Woor gi guddi gi la.
Guddi gi ngay wóor.
Guddi gi laay woor. Sa waay soow mi moo ko naan. Ama di ko ñaanal ndam, di ñaanal mbay guy gi combat bi mu jëm moom mook Moussa Ndoye ñu ngi ko ciy ñaanal ndam.
Waaw.
Xam nga ak yeneen mbër yi am combat yëpp. Di ñaanalaat Ndiaye Tine ndam ak suñu grand Tafatine. Mu ngi Côte d'Ivoire di liggéey lu neex.
Balla Gaye ngi INSEP si liggéey lu neex.
Non, INSEP si fan Balla Gaye xam nga ne mooy loolu.
Mooy loolu lan?
Tafa en tout cas li muy liggéey fi mu toll nii ñun moom la ñu gëm, mu ngi liggéey lu wóor.
Waaw. Mais Balla Gaye Balla Gaye dañ ko fayal xaalis bu bari ngir mu am doole.
Déggoo li ma la wax, gayre gay li gars yi wax rek, gars yi moom nee nañu faw sey ni la moom. Gaynde gu magat moom sa waay jox yàpp ak mbuum ak lépp a ci yem.
Gaynde gu màgget la.
Gaynde gu magat du defe dara, day xuuxale rek.
Ah.
Yow bala xam nga ne fi mu ne gaynde gu magat la kat.
De man kay xawma ci dara, man kay ba maa xam ne gaynde gu màgget la mu mbërëg Tapha Tine ba noppi.
Non, gaynde gu magat la nag. Bala gaynde la woon bu jekk jamono yi mu bi rek Modou Lo ak affaire yooyu boobu moom gaynde la woon moom.
Waaw.
Boobu moom lu taxaw ci kanamam di lay seq sànni la fale, mais fi mu toll nii day xuuxale rek du defe dara.
Kon mënul yëngal Tapha.
Non daa gaynde gu magat day defe dara. Gaynde gu magat da ngay gis nii sax léeg-léeg dara rom ko mu bëgg a jóg topp koole yooyu, mais dara day xuuxalaate rek mais du def dara. Tafa moom fi mu toll nii xele bu ndaw la, mu ngi Côte d'Ivoire di liggéey te Côte d'Ivoire moom xam nga mooy loolu dafa neex. Da ngay
Tapha magul Balla. Tapha moom mag Balla.
Non, balaa mag Tafa. Tafa booy bu ndaw la. Tafa bi mu nee fii di apprenti wu lang ci car rapide yi fii yàggul dara. Tafa daa teel a mag, daa teel a développé nii rek mais xale la.
Ah, da doon emprunté car rapide, ay car rapide, parce que wax naa dégg naa tam mu naan da doon jaay ay ndox ak yu mel noonu.
Non, ci Njaga Njaay la ne woon Tafa daa yàgg. Non, Tafa ci Njaga Njaay la ne woon yàggul dara bi mu ci jógee ne di dem di dawal taxi. Gars yi xam ne kii mooy loolu bu nee ci taxi bi xam nga rek Tafa moom taay bi xam a gën a xam.
Ndeysaan.
Mu mujj bàyyi affaire bi dem ci lamb ji mais Tafa booy bu ndaw la. Gëm boppam di liggéey. Mais barke Serigne Touba Mbacké Balla Gaye moom ak Tapha Tine. Des fois nag taf Balla Gaye xam nga daa daqa wax sa waay léeg-léeg mu waaxu ko ci biir yi wax naa ko ay yaama mag ak yooyu Tafa naa ko ok ok mais bala moom ak Tapha Tine. Moor magu Tapha Tine mook Balla Gaye ñoo maase.
Ok. Tapha ragalul Balla.
Kan?
Su ma gis communication bi mel ni daf koy xaw a bàyyi xel
Non, Tafa booy xool man ak moom dañoo xaw a bokk jikko, maanaam am na nu muy demee sax nit day wax ak yow nii tuuti rek da ngay jëppi borom ba yow sax dootoo xam li ngay wax parce que da nga naa kii dal maa yab quoi. Loolu bala Tapha Tine loolu lay xoole Balla Gaye tout le temps, mooy tax waxam ak Balla Gaye du neex. Mais combat bi daa war a ñëw leseeru normal, xam nga déggal boppam ci wax ji mooy loolu leseeru sa waay bu ko mbalagee mu mbalag ko di reex ak lépp looloy tax wax ji neex. Bu mu concentré wu bu ko Balla Gaye topp naa ko nii muy mer wala dara, na mbalaganteeg moom comme noonu kenn daqu fee mbalag kenn.
Ok.
Bu ko nee benn mu ne ko fukk mooy loolu.
Ba du leen takkaat.
Kan?
Ba du leen dugalaat ca kànnaar ba.
Non, barke Serigne Touba Balla Gaye mënta daan Tapha Tine. Loolu moom nu mënta ne
Ah. Da ngaa waat de yow Kéwél.
maa ko wax mënu koo daan.
Foo teg loolu yow?
Tapha Tine moo ko dooleel fuuf gën koo nekk xele gën koo soxla combat bi teg ci te balaa muy gën a neex ñu dem ba suur ba.
Ok. Am na solo, maa ngi bëgg ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat ñëpp rek, di santaat xam nga waa Medina bi, di santaat waa Bawol bi yëpp xam nga mooy loolu, di sant sama gaay yi ku ci mel ni Xaadim bu Touba. Xaadim bu Touba maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, mu ngi may taxawu bu baax. Waaw, moom xam na xam naa maa ngi koy sant, di sant Maam Góor Samb, di sant Fallou John, centenaire la nekk, sama boy la quoi, maa ngi koy sant bu baax, di sant Pape Moussa Kër Ndiaye Lo, Di sant Leyti Ndoma, Leyti Ndong, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Mod Africa nag ak kii Ousmane bu Kewel, maa ngi leen di sant bu baax, di sant Talla bu Kewel. Waaw, di sant ñëpp daal.
Ok.
Waaw, fàtte woon naa ko, maa ngi sant sama sunu monument laay wax, Double Dof, Double Dof.
Bu Samel.
Waaw, bu Samel, du dofu ama bu Samel, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, kooku moom li ñuy wax rek kenn la ci Bawol, amuñu fayam daal, ñun ñu ngi koy sant bu baax. Double Dof, yow mention spéciale. Waaw, dañu ko tuddee drapeau nag. Jàngi refan ba 3 jours. Drapeau bu lañ ñëpp di pare instant même yow mi sax drapeau bi di nga ci def kii.
Incha allah.
Voilà. Maa ngi sant ñëpp daal, ku ma tuddul rek xamal ne yaa ma gën a xam.
Ok.
Émission koor la quoi, xam nga koor gi moom mu la jàppee moom.
Yow da ngaa woor ba koor gi la jàpp.
Non, mooy loolu. Promoteur yi Nandi Fall moomu.
nañu ñëw. Jaaxal nga ma. Waaw, bëre woon ngeen de.
Mos na noo bëre maak moom, amel na ma bor. Wax naa ko Baye Ndiaye nag. Bés bu yàqoo nag ci moom la yàqoo. Man dinaa bëre de, Baye Ndiaye ne naa ko waat naa ci Yàlla dinaa bëre.
Di nga bëre kay.
Combat Gris Bordeaux Ama Baldé, maay bëre spécial.
30 juin.
Naa ciy bëre. Loolu moom fisel leer na.
Ok.
Nandi Fall ak Bébé Saloum ak ñeneen ñi ku ñëw baax na. Nandi
Ak Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior ak ñëpp ku ñëw baax na. Mais kooku ma amel bor dina ma ko delloo de.
Jaajëf. Moom Nandi Fall.
Waaw.
Jaajëf.
Voilà.